Nga lakkee kaamilu Alquran bi, incha Allah, bu la Yàlla jéggalut, noonu la lay lakkee ci biir sawara. Jigéen gii nga xam ne benn xale bu jigéen la bu dëkk Amérique, ñu koy wax Valentina Gomez, dafa yàgg noonoo lislaam, waaye yegg na ci jël kaamilu Alquran bi taal ko ngir jublu koo toroxal, doyadal ko, wane ni yéen jullit yi ak lislaam dama leen a déclaré guerre. Moom sax moo nekkoon candidat républicain yi ci état bee nga xam ne mooy Texas. Am na élection primaire yoo xam ne sax bi nga xamee ni moo teewaloon parti républicain yi fee ci Texas, moom Valentina Gomez daf ko perte, am 7,5 %. Waaye ak bonom ak yéesam yegg na ci ni fii ci Texas dinaa fi éliminer l'islam ba mu jeex takk, éliminer fi jullit ñi. Loolu moo tax léegoo-léeg jullit ñi di xaw a am jafe-jafe ci état yu mel noonu. Kon jullit ñëpp nañ xam ni xale bu jigéen bii nga xam ne mi ngi cosaanoo ca Colombie, nekk ca réewum États-Unis, di Valentina Gomez, nekk ku siiw ci noonoo l'islam, yegg na ci jël kaamilu Alquran bi, jël lu mel ni fital, tiire ko, taal ko ngir noonoo goo xam ne da koo noonoo l'islam, wax ne yéen jullit ñi, yéen l'islam, déclaré naa leen guerre. Ba noppi nag mi ngi ko dugal ci kontam bi nga xam ne mooy X, muy Twitter. Foofu la ko dugal ba noppi boole ca ay waxam yu ñaaw di wane ni fii ci Texas dana fi éliminer l'islam, dana fi éliminer jullit ñi. Te loola dafa yàgg ci moom, noonoo goo nga xam ne moom la noonoo l'islam. Kon képp kuy ab jullit na xam ni déclaré nañ Alquran guerre, déclaré l'islam guerre, déclaré jullit ñi guerre. Donte loolu tubaab bi yàgg nañ ci, waaye kii moom lim koy yàgg noonoo noonoo, tey moom da cee gën a féttéerlu, da cee gën a radical. Dama ni képp kuy xeex l'islam wala ngay xeex Alquran, xamal ne ci coobareel Yàlla doo am ndam, ndax inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizuun. Jàppal ni nii nga jële kaamil Alquran bi di ko jéem a lakk ngir jublu koo toroxal, su la Yàlla jéggul ba nga dugg ci lislaam, ëllëg noonu ngay lakkee ci biir sawara. Jërul sonn.